Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, dafa bokk ci doxalinu ahli sunna wal jamaa mooy bañ a di ŋàññi nguur wala di conseiller nguur ci publiquement. Loolu ay xadis ñëw na di ko tere. Yonent bi salaa sallam nee na: man araada an yansaxa li zi sultaanin fala yubdi lahu alaaniya. Yonent bi salaa sallam, ku bëgg a conseiller ab njiitu réew wala ab président, bu mu ko biral ci kanamu nit ñi, moo xam ci kaw minbar yi la, moo xam ci conférence publique yi la, moo xam ci YouTube wala TikTok wala Facebook, foo xam ni mbooloo bu bari ñu nga fa. Luñ ciy bañ mooy dem ba wegeel bu nit ñi amoon ci njiitu réew daal di wàññeeku, wala dugal ci xolu askan bi bañ njiitu réew ba ay révolution juddu ci ak yu mel noonu, nga xamante ni après lu ciy topp rek mooy ay deret yu tuur yoo xam ne du am benn njëriñ. Comme loolu lu leer la. Léegi nag mu des ku ci tàbbi, ndax képp ku ci tàbbi rek dañ naan kii ixwaani la wala kii xaariji la. Loolu nag mooy njuumte ñu baree baree bare ci shabaab yi. Dafa am benn règle: laysa kullu man waqaa fi bidaati waqaatil bidaatu alayhi. Nekkul képp ku tàbbi ci bidaa rek mubtadi la. Xawaarij dañoo am ay usul ak i principe. Usul yooyu ku ko doxewul, kenn mënu wax ni ab xaariji nga wala ab ixwaani nga. Xawaarij daa bokk seen usul ak takfir bi xayri mukaffir. Dañuy yéefarloo nit ci loo xam ne kenn du ci yéefarloo nit, moo xam yéefarloo nit ci bàkkaar bu mag wala sax ci bàkkaar bu ndaw. Ñoom mën nañ la yéefarloo sax ci bàkkaar bu ndaw. Ak takfir bi xayri mukaffir. Ku naan sàngara dañ naan yéefar la, ku njaaloo dañ naan yéefar la, ku def bàkkaar bu mag wala bàkkaar bu ndaw sax mën nañ la yéefar. Te loolu daa wuuteeg njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jullit bu defee bàkkaar bu mag te am tawxiid, moom bàkkaaram boobu def na ko, waaye nag du yéefar, génnul ci diine lislaam. Naam. Ñaareel bi mooy xawaarij dañ ne imaan benn la, laa yatajazza. Dañ ne imaan ida dahaba baaduhu dahaba kulluhu. Dañ ne lenn ci imaan bu demee rek leneen lépp dem na. Exemple, nit ki bu naanee sàngara wala fen wala jëw, lenn ci imaanam dem na. Léegi dañ ne lenn bu demee rek mooy lépp dem na. Léegi bu jëwee wala mu fen wala mu def benn bakkaar, mooy mbooleemi imaanam dem na. Mooy julli mu doon def baaxatul, koor yi mu doon def baaxatul, sarax yi mu doon def baaxatul. Ñoom loolu ci seen principe la. Te loolu tamit dafa wuuteeg mënuñu ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna dañ ne nit ki bu defee bàkkaar, faasiq la ci bàkkaar boobu, waaye nag gëm na Yàlla ci leneen li. Maanaam nit ki bu defee bàkkaar, bàkkaaram boobu faasiq la ci, mais leneen li mu nga fa. Waaw, julli ya muy julli mu nga fa, koor ya muy koor mu nga fa, yu baax yi mu daan def mu nga fa, nekkul imaanam yëpp a dem. Seen yeneen i principe ñoom xawaarij dañ ne ku dee ci bàkkaar bu mag safara ngay sax doo fa génn. Ku dee ci bàkkaar bu mag dañ ne safara ngay sax doo fa génn. Loolu seen principe la ko. Loolu wuuteeg njàngale yonente bi. Njàngale yonente bi mooy ku dee ci bàkkaar bu mag te fekk deewoo ci bokkaale, amoon nga tawxiid, yaa ngi daan julli di woor def yu mel noonu, mais nga yóbbaale ay bàkkaar yu mag, yow yaa ngi si coobare àllaaxira, yaa ngi ci suufu coobare borom bi. Yàlla bu ko neexee lakk la ci bàkkaar yooyu, mais da lay génnee dugal la aljanna. Su ko neexee tamit nga ñëw mu jéggal la, dugal la aljanna direct. Léegi xawaari yi ci seen ñaareelu usul bi mooy yéefarloo nit ci loo xam ne duñ ci yéefarloo nit. Ci la ñu demee ba am ci beneen aslu, mooy alxuruj al xukkaam bi sayf, mooy génn ci président. Président bu leen neexul dañuy génn jël jaasi, dañ ko fi jëlee. Loolu tamit wuuteeg njàngale ahlu sunna, loolu di bidaa. Léegi yii nii ku mu nekkul ci yow kenn mënul wax xaariji nga. Comme ki nga xam ni dafa tàbbi ci njuum tey conseil président public, ko kenn du wax di xaariji la, parce que usul yi yu mag yi nekkul ci moom, nekkul ci moom. Moo tax Cheikh Ibnu Usaymin mosoon nañ taxé kenn ne xaariji la. Ibnu Usaymin woo ko laaj ko ci usul yi, ndax usul dafa nekk ci yow? Mu ne déedéet. Mu ne comme naka ngeen ko mënee wax xaariji la? Comme nañu moytu ci yooyu di tasnif, gaaw a tasnif nit ñi ci mbir yoo xamante ni kenn du ci tabdi nit. Moo tax.
Cheikh Bakar Abu Zeyd bind risaala bu am solo, tuddee ko at tasnif bayna zanni wal yaqin. Ñii di tasnif nit ñi, kii mubtadi la, kii xaariji la, ci loo xam ne njott la ak yaqin. Il faut nga am ci yaqin te bul demee njott. Cheikh Abbad bindoon beneen risaala, tuddee ko rifqan ahli sunna bi ahli sunna, ñeewantal ngallawaay, ñeewantal ahli sunna jëmale ci ahli sunna. Mu def ci ay njàngat yu am solo. Donc lii lañ ci bàyyi xel. Wallahu alam, sallallahu alayhi wa sallam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.